Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëwaat na indil leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo buñ leen indil mi ngi jëm ci jëkkër ak jabar ñi nga xamante ni bëgg nañ doom te mënuñu ko am, ñoo xamante ni def nañ lu ne pour bëgg pour am doom, waaye borom bi sottalu ko. Ñoom lañ indil tey secret bi nga xamante ni buñ ko defee nii rek, incha Allah, borom bi mun na leen jàppale, may leen doom ju barkeel, incha Allah. Ndax chaîne bi moom, comme ni mu leen koy waxee rek, vidéo yu am solo rek la ñuy bëgg di fi dugal. Duñ fi dugal lenn loo xamante ni day lor doomu aadama bi, incha Allah. Lépp luñ fiy dugal rek njëriñ lay doon, soit mu doon njëriñu àdduna wala njëriñu alaxira, wala mu doon njëriñu àdduna ak alaxira yépp, incha Allah. Waaye balaa boobu, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi te di ko partagé, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné, tekki di aimé vidéo yi, di ko partagé, loolu moo ñuy wan ni que yéen a ngi ñuy bàyyi xel. Te loolu noonu tamit mooy tax vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo gis. Comme niñ leen ko waxee rek, bépp couple boo xamante ni dañoo sëy ba sonn waaye mënuñoo am doom, buñ defee lii nii, incha Allahu rabbi, borom bi mun na leen jàppale ci kàttanam, mu may leen doom, incha Allahu rabbi. Yomb na, yomb na ci wax, waaye lu rëy la ci borom bi, parce que borom bi moo ne: ñaan leen ma may leen, ngeen sant ma ma dolli leen. La in shakartum la azibannakum, la in shakartum la azibannakum. Kon nag nañ koy ñaan, teg ci di ko sant. Ni ñuy def mooy jëkkër ji ak jabar ji, buñ demee ba guddi gi jot ba desul ngir ñu war a sëy, balaa ñuy waaj a sëy, jëkkër ji day jël kaas mu def ci ndox, ndoxu naan. Bu ko ci defee mu jàng yaa Allahu, yaa Allahu, yaa Allahu, yaa Allahu, yaa Allahu. Moom lay wird 66 fois, mooy 66, moom la koy wird 66 fois. Yaa Allahu, yaa Allahu, yaa Allahu. Bu ko wirdee 66 fois, mu ëf ko ci ndox bi. Bu ko ëffee ci ndox bi, moom jëkkër ji mu naan ci, jabar ji tamit naan ci, ñoom ñaar ñëpp naan ci ndox bi, ñu soog a sëy, incha Allah. Loolu nag du benn yoon lañ koy def, dañ koy saxal. Saa yoo leen demee bay sëy rek, da ngeen koy saxal di ko def, incha Allahu rabbi. Bis boo leen ko saxalee, defee ko noonu, Yàlla mun na leen jàppale, may leen ay doom yu barkeel, incha Allah, ci kàttanam. Kon tey loolu lañ leen indiloon, di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo, incha Allah. Jërë ngeen jëf.